Suma jabar mooy dem nekk candidat, bëgg a nekk député, su dul am dara dinaa ne ah, gaw ma ne dina am dara, voilà.
Ok, gëm nga ne Macky Sall troisième mandat mi ngi ci xelam wala bëgg na fa dem, bëgg na ko def?
Moom lay gént, moom lay waxtaane, moom la bëgg.
Ah bon?
Waaw, te ku ko fal élection yi mu laaj ko.
Bu législative bu amee majorité.
Législative yi mardi 19h, Macky Sall bu gañee dina def
déclaration.
Dina def kam nu mu tuddati, dina def déclaration boo xamante ne dina ci wax ne moom day dem def troisième mandat.
Ah, kon dina teel di, parce que dugg
Dama ne la mardi le 3 août Macky Sall dina def déclaration bu pertut élection yi.
Loolu foo ko teg? Information foo ko jëlee?
Information réelle laa la jox bu wér.
Bu fekkente ne am na majorité dafay def déclaration.
Mardi le 3 Mardi le 3. Macky Sall bu gañee dina def déclaration laaj troisième mandat. Balaa défaite bee sedd, balaa victoire bee sedd, ci lay koy dugal.
Dafay bañ na Wade defoon, bàyyi bu mu jub si ñu koy xeex ak moom ba ci.
Bu gañee dina ko laaj mardi. Képp ku bëgg Macky Sall laaj troisième mandat, wateel ko bu mardi nga xool li ma la wax.
Ah, Cheikh Bara, est-ce que bokk li ngay wax ni bokk si ñenn ñi naan ah dañ ko def arme di ko xeexee pour yàqal Macky?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, man bëgguma Sénégalais yi wateel Macky Sall. Su ma sañoon nag, élément bu neutre laay doon. Boo xam
Waaw, mais loolu est-ce que du yàq say analyse? Bëgguma ay Sénégalais
Non. Non, man xam nga nag du ma analyste. Man awma analyse moom, awma ci carrière. Man bu may du may topp. Man li ma gëm laay wax, su ma ci paree pare naa ci. Sama daara ji laa yor di jàngal samay donga, nekk ci sama yeneen i affaire yoo xamante ne soree na ak politique. Su ma demee nag bay toog fii du ma wax dëgg, ma bàyyi ko. Añuma ci, reeruma ci, ndekkiwuma ci, faluwuma ci itam. Dégg nga li may analyser, li ma wax fii yépp, man boo ci jël benn rek, ah, mën nga ko bañ a gëm de. Waaye mën ngaa xam ne man mi koy wax gëm naa ko te jàpp naa ne dëgg laay wax. Mais Macky Sall, man intérêt Sénégal laa gën a gëm ci Macky Sall, intérêt Sénégal laa gën a gëm ci Ousmane Sonko, moom laa gën a gëm ci Déthié Fall, moom laa gën a gëm ci Abdourahmane Diouf. Donc Macky Sall gagné élection yii ju jëm dafa amul intérêt ci Sénégal.
Mais mooy jiite, soxla na majorité ah.
Majorité boobu bu ko amee ci boppam la jëm ak lu yàq réew mi, jël ci ay décisions yoo xam ne mën naa def suñu réew mi ab dóom. Kooku amaluñu njariñ, amaluñu intérêt. Ku indépendance ba mel ne man, kooku danaan Macky Sall bu ko kenn wateel. Voilà, su doon damay def ay affaire analyste ak lu ma xamul ak loolu noonu, mën naa yem ci digg bi di junj ko wër, waaye loolu moom junjuma ko, wëruma ko. Macky Sall bu ma sañoon élection yii ñu jëm moom da koy perte. Da koy perte parce que loolu mooy intérêt Sénégal. Dina tax su amee lu mu bëgg a def fii ci réew mi.
Mooy troisième mandat.
Muy troisième mandat du jàll.
Daf koy teg ci suuf.
Dina ko teg ci suuf parce que mënoo jóge ci defet di laajaatu defet. Dina wëri pexe. Dina tax mu xam ne askanu Sénégal tamit dañoo am lu ñuy bañ, parce que façon bi ñuy laaje suñu assemblée bi neexuñu.
Nan leen koy laaje ba neexuñu noonu?
Façon bi neexuñu mooy mënuñu la fal yow nga toog wax ñu lépp looy nekk, ah, ñu egsi ci ñaata temps nga fi war a def, nga ne temps bi nga fiy def mel num yow yaa ko xam, doo ko wax kenn.
Te constitution bi leeral ko sax.
Constitution bi leeral ko, nga bind sab téere wax ko ci. Nga ne man su ma ko waxee gaa ñi duñ liggéey, kon mooy man ànduma ki liggéeykat, ay calculkat laa àndal. Dégg nga?
Loolu problème la.
Bi ci des mooy li gën a xorom te moom bàyyiwu ko xel mooy léegi wane nañu ne moom kon warta laaj troisième mandat, parce que bu fekkente ne bu waxee ne mandat bii mooy suñ dernier mandat, gaa yi duñ liggéey. Ah waaw, léegi buñ ko joxaatee troisième mandat, xanaa boobu moom dana wax ne bii mooy dernier mandat, xanaa kon boobu moom kenn du liggéey, kon luñ ko ciy fale? Déggoo li ma wax de?
Waaw, parce que bu amee troisième tamit dinañ xam ne.
Ah, bu amee troisième xanaa du wax naan du ma wax wii, du ma wax non, xanaa boobu moom dina wax ne moom bii paa moom bu jeexee ma dem.
Bii la dese.
Waaye léegi boobu moom xanaa duñ liggéey ñoom.
C'est-à-dire kon li muy bañ fii.
Li muy bañ ci bii suñ demaatee ci bee, ci loolu lañ jëm di kon.
mën na ko nangu bii di Effectivement.
Kon ki amatul njariñ muy falu. Maanaam loolu rek déjà point boobu rek boo ko ci tegoo da ngay xam ne maanaam amul njariñ Macky Sall di falu, parce que ku ko faloon du liggéey. Ndax nee na moom ñi mu àndal suñ xamee ne lii mooy dernier mandat bi rek duñ liggéey. Waa léegi buñ ko falaatoon léegi boobu moom xanaa danañ xam ne bii nag mooy dernier mandat. Waa léegi kan mooy liggéey? Kon kan mooy liggéey?
Loolu question
Kon kay léegi ñoom nañ comme kay buñ ko falaatoon it du liggéey. Jërul ñu koy falaat. Amul intérêt, benn Sénégalais amul intérêt ci Macky Sall nekkaat président, nekkaat jëlaat majorité assemblée nationale. Parce que bu fekkee Macky Sall lim man def na ko ba noppi. Lim xam wax na ko, lim man def na ko, jeex na. Léegi nag li ci des mooy teg ak caay-caay sénégalais yi, teg leen ay natt, fuqarte seenu moomeel, lu wate ay loi yu diis ci seen kaw, tëj ay opposant, rey ay waxkat.
Dégg nga, pour mën a taxaw ci loolu laaj troisième mandat. Loolu moo jëm ñii.
Mais pourtant ni nga ko expliqué nii noonu, am na ñoo xamante ci beneen wet gi noonu la ñuy toogee ne wóoluñu ko jéggi, parce que dañu am discours boo xam ne dafa diis, seen wax dafa tàng, bu ñu leen joxee réew mi dañuy fayantoo.
Non, ñoom joxuñu leen réew mi de, joxuñu leen réew mi de. Assemblée nationale lañ leen jox. Assemblée nationale lañ leen jox. Assemblée nationale ak exécutif bokkuñu. Ñoom exécuté wuñ, yoruñu budget, yoruñu dara. Waaye balaa di ta def ci réew mi dara, ab loi balaa nga ko fee wate wala ngay def jox benn député xaalis, benn ministre xaalis, dinañ xam lii nga koy jox lu mu.
dañuy
Te assemblée bi ñu jëm dafa gàtt, parce que Macky Sall yaa gën a xam ne su gañewaatee nii da koy tas. Suñ ko gañewaatee, su fekkee gars yi dañ gañe Macky Sall ci élection 2024 tamit da koy tas. Parce que assemblée bi mënut a dem 2 ans. Comme que nag luy tas la, nañ ñam cohabitation benn 16 mois, ñu xool ba xam lu am njëriñ la am déet.
Ñu xam lu muy sax suñu histoire politique mën koo bind aussi.
Ñu essayé. Mais joxaat Macky Sall 16 mois yi ko dese, joxaat ko ko moom, bu xëyee day wate ne Amadou Sall ma fi wut, kenn du ci mën dara ndax yéen a ko fal.
Non, mais loolu mënul yombee noonu tamit.
Bëgg na ko di.
Amadou Sall.
Bu ko defee ci loi bi rek, xanaa xamoo député. Damay wax sénégalais yi ne leen ab député mooy da ngeen a ne leen léegi jël leen réew mi, réew maa ngi nii. Jël leen kuy araamal, lum araamal araam na, kenn mënatu ci dara. Jël leen kuy daganal, lum daganal dagan na. Maanaam koo xam ne day araamal mooy daganal, maanaam ñooñu lañ war a fal. Maanaam réew, baal ma leeral ko sama bàjjan bi may seetaan pour mu mën koo xam, maire cuuraay wala sama maire yi. Maanaam réew ñetti bopp la am. Ñetti bopp moom la am ci réew mi. Dafa am koo xam ne mooy jëf, lépp lu ñu war a def ci réew mi rek moo koy jëf. Am koo xam ne mooy atte, bu ñu jëfee ba noppi, bu jëf ji bu ci dara sikkee ba ñëw boole si ko, mooy attekat yi, mooy ñoom juge yeeg yooyu. Am ci koo xam ne nag maanaam diggante jëfkat bi ak attekat bi moo fay nekk, dégg nga, maanaam jëfkat bi ak attekat bi, looloo di député. Kooku nag parler la, parler, maanaam yorut jaasi, yorut paaka, yorutu fetal, yorutub xaalis, yorut dara ci loxoom. Moom parlement la, parle. Maanaam ci parler rek la koy defee. Mooy yow may naa la droit léegi nga cibb ci keesu Sénégal gi def ci sa poche parce que nangam ak nangam. Man nga xam ne man sama yoon nekk ci ab sénégalais laa, ma ne man gis naa président bi muy jël suñu xaalis di ko def nii de. Président bi génneew kayit ne ma déet, parlement yi ñoo ma ko mayoon de. Suñ ñu laa ma naan lii nga wan nii, kayit yi nga may wan doyuma. Ma ne nañ dem ci beneen bopp bi ci des, muy juge yi, ñu xool ne waa dëgg la, waa parlement ñoo mayoon waa jëfkat kayit wi pour bu ñu soxlaa xaalis ñu tibb, dootuma ci man dara. Kon diggante kiy jëf ak kiy leeral kiy jëf, kiy wax moo leen di àtte. Kon mooy parlement. Koo xam ne nag dañ lay wateloo loo xam ne yaay araamal, yaay daganal, boo araamee waruñu laa teg ci place booy xaraamale, ndax lu xaraam dong nga fay woote. Dégg nga, même li ngay daganal sax lu xaraam ngay fekk di ko daganal. Kon dañoo war a tey bu baax ci député yi, xam ñooy ñan, bañ a fal ay n'importe qui député. Li wóor te wér tamit mooy assemblée bii ñu jëm, man maa ngi leen wax lii, bu ko Macky Sall gañee, Sénégal dina dugg ci fitna goo xamante ne kenn dootu ko waxati. Te ab sénégalais
Mais nu muy duggee ci fitna tamit, gagné assemblée mu ñu dugg ci fitna?
Gañe gi muy gañe assemblée dugg ci fitna mooy dafa bari ay loi yoo xam ne arrangé wul réew mi, mën na ko fi wate. Mën naa xëy xëy ne mandat illimité laay def, maanaam dama fi toog ba doyal, kenn dootuma wàccee. Loo ci man? Yéen a ko wateel. Yow yaa jël député yi ëpp jox Macky Sall, loo ci man? Ah, mën naa xëy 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 ah ne leen maanaam damay def troisième mandat, te bu ma fi jógee tamit sama doom sax mën na maa wóotu, su ko neexee bind ko ci.
Non, mais loolu yëpp duñ ci yegg.
Ah, lu tax?
Am nañ ay député yi bañ a dinañ am ay
seenu ñàkk fayda. Dama ne la Macky Sall moom ku texet la. Boo ko xoolee rek xam ne am texet la. Seenu ñàkk fayda lu mu ko may am texet.